Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen sunu mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen télévision As-Samadiyya TV, tey topp nag émission bu mag bu am solo bi nga xam ne moom la ñu jagleel daaray alquran yi. Ñi nuyu bu baax sunu mbokku animateurs yi nga xam ne ñoom ñoo koy taxawu te nekk foofu ci plateau bi. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci liggéey bu rafet bu barkeel bi nga xam ne moom ngeen di defal sëriñ bi te jaare ko ci alquranul karim. Mbokk yi, tey nag daara ji nga xam ne moom la ñu leen indil ba tey it ñoo ngi wéy di topp daaray cosaan yi. Xam ngeen ne tey noo ngi waxtaane daaray cosaan ju mag joo xam ne taarix téye na ab liggéeyam, muy daaray Baye Serigne Jatara. Daaray Baye Serigne Jatara, mbokk yi, li tax ñu teew ci pàkk bi ñu teew, xam ngeen ne day pàkk boo xam ne lii nga xam ne moom la ñu fi yëngatu muy alquranul karim dafa nekkoon bëgg-bëggam, nekkoon yéeneem, nekkoon ak dundam, mu dund ci ba jeex, ba jeexal ci tàkk ak dundam, muy alquranul karim. Waaye nag mbokk yi, ci kër yi nga xam ne moom la ñu nekk, muy kër sëñ Tafsir, nga xam ne daara ji mooy daaray Soxna Xadi Mbàkke bint Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, nga xam ne noonu la ñu tuddee daara ji. Sëñ Tafsir mi nga xam ne mooy borom pàkk bii, li waral daara ji ñëw samp ci këram, xam ngeen ne ba muy nuyoo ji kër Baye Sëñ Jatara, lu ni mel moo ko yóbbu woon, am xemmem teef boobu, xemmem téere bi ba tey sama borom xam ngeen ne kon fay na ko. Li mu ko faye mooy la mu bëggoon am na ko, ndax daara jaa ngi nii ci biir këram. Bàjjan Assa mi nga xam ne nag Jatara mi nga xam ne kenn la ci njabootu Baye Serigne Jatara, moom moo ko fi taxawal ngir xeeñtu tànki way jur wa Baye Sëñ Jatara, ngir xeeñtu bëgg-bëggam ba ak la nga xam ne ca la leen yar, xirtal leen ci. Bàjjan Assa, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di sàkku ñaan bu baax, di la ndokkeel. Ñu bàyyi la nag nga dikk ak ñun, ginnaaw boo nuyoo ba noppi, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi leen di nuyoo, di leen siyaare bu baax a baax. Na sama borom dogal sunu nuyoo fekk leen ci jàmm. Sama borom may nu màggalu jàmm ak salaam ba fekke déwén déwén déwén. Te ñaanal sama borom ña dem dolli leen ay xéewal, ñun ñi fi desee sama borom defal nu ay xéewal. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ci jotaay bi nag.
Jërëjëf.
Di sant sëñ Tafsir Mbàkke ma fi newoon te daanu taxaw taxaw bu rafet ngir xemmem teefam ci alxuraan. Gannaaw bu ñu sante suñu waajur woon ko xamaloon ba noppi nag, taxaw nañu taxaw bu rafet ba lan ci man lépp xeebuñ ci dara. Boobu ba nageen ci lañu yëngu, bañ ci yëngu tàmbalee yëngu daanaka booba dugguñ kër sax daanaka. Ñun sama borom indi fii nag. Ah, taxaw bi rafet lool, sëñ Tafsir bëgg ko lool. Ñu di ci yëngu ba sama borom dogal mu jóge fi. Ba mu fi jógee ba nag, sëñ Seex naa mi fi nekk di nekkal ak njabootam, ci njiite ak njaboot tamit. Taxawaay ba si waajuram amoon ba tey moom la am ci ñun. Daf koy defar ba mu baax, di ñu ci yaatal bu baax, di taxaw njaboot gi ci lu mu ci man kem kàttanam. Loolu ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax, di ko ci sant bu baax a baax, di ko ci ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Di ko ñaanal njaboot góor ñi ak jigéen ñëpp nag. Waaw, gannaaw bu loola wéy nag, cosaanal daara ji moom mooy bañ jógee rek dañoo daal topp xeeñtu suñuy waajur ak suñuy maam. Moom lañ daal liggéey. Xamuñ beneen liggéey, amuñ beneen liggéey bu dul biitam. Ah, loolu nag moom la nu Yàlla taw feexel, ñu sant ci Yàlla baax na ba nu Yàlla taw feexelee nu am fu ñu ko defee foo xam ne am nañ ci ak yaatal. Ñooñu am ca mbégte lool, am ca taxaw bu rafet. Ñu sant ci Yàlla bu baax a baax nag. Sant googu Yàlla it ba tey mi ngi law ba am na suñuy njaboot yoo xamante ne fii lañ jànge, muy suñuy doom yi ñu joxoon. Ñu jànge fii lépp ci taxaw sëñ Tafsir Mbàkke la. Mais sama doom jox maam Jaara Jatara. Ah, fii la Yàlla dogal, fii la jànge alxuraan ba mokkal, ba nga samp daara internat fii ci kanam tuuti. Loolu lépp it gannaaw bu ñu sant Yàlla, yonent Sëñ Tuubaa, sant suñu waajur. Sant nañ ko sëñ Tafsir Mbàkke ci ak taxawam. Ah waaw, gannaaw Yàlla itam. Nag yeneen doom jox doomi sëñ Seex Baara Mbàkke la. Di rakk sëñ Tafsir. Soxna sëñ Mbàkke Abdourahmane moom fii la jànge alxuraan ba mokkal ba bind kaamil. Ma nga yor daara moom itam ca Daaru Manaan ko sëñ Mbàkke Abdourahmane.
Macha Allah.
Loolu lépp nag ci taxaw daara ji la ak ñeneen ñu fi mokkal ñoo xam ne bindee nañ fi itam. Di suñuy doom, di suñuy dëkkandoo. Loolu lépp sant nañ ci Yàlla bu baax a baax daal. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, sant suñu waajur, sant sëñ Tafsir Mbàkke ak njabootam.
Ñoo ngi leen di sant bu baax, di sant sëñ Abdou Samad mi leen fi indi. Te ñaan Yàlla ñu teew ko ay déwén déwén ci barkeb Sëriñ Tuuba. Boobu ba léegi daal mooy sunu yëngu, mooy sunu dal. Ñu ñaan Yàlla ngeen ñaan ci fan bu gudd ak wér gu yaram.
Amiin, amiin.
Ñu liggéey ci ba lu yàgg lool ci barkeb Sëriñ Tuuba.
Amiin ak Sëriñ Tuuba.
Jërë ngeen jëf, sant nañ baax a baax.
Amiin. Bàjjen, ndax yaa ngi fàttaliku jamono yi Baye Sëñ Jatara bi mu leen di xirtal ci njàng mi, nam leen daan taxawoo, lam leen daan digal ci téere bi, loolu lu mu doonoon?
Waaw, ñoo ngi koy fàttaliku bu baax, ndax boobu ay egguñ ci ak mukallaf, waaye nit ki moom loo xam ne moom la njëlbeenu ci ak ngoneem rek da ciy fàttaliku lu bari. Jamono ñu doog a sanc si Tuuba fii, boobu man sama rakk ji topp ci man, ñaareel bi toppam mooy boot. Te booba fi daanaka dalewuñ fii, waaye lu tuuti lañ dal rek jóge Mbàkke ñëw fii. Ba ñëw ci loolu lañ nekk nag, suñu waajur di ñu xamal, di ñu xamal. Ba mu demee ba xam ne xaw na ci néew doole it, jël na ab naar. Mu di ko weexal, mënu koo fay sax, waaye mu di ko weexal. Mu di ñu jàngal. Ñun góor ñi ak jigéen ñi. Waaye lépp topp ci la topp di ñu saytul. Fu nu toll fu ne dañu saytul suba ak ngoon. Waaye naar bi moom jëloon na ko mu di ñu jàngal. Te yooyu jamono nag xaalis bokkut ak yi jamono, ndax booba weer boo koy jox 100 lu mat 10 gone mbaa 10 gone yu ko ëpp. Ah, loolu lu am solo loon ci xaalis te yooyu jamono. Te loolu daan nu ko defal. Moom nu koy defal ba nga xamante nag ñi ci ëpp ñëpp ku nekk mën naa dem ak sa bopp nag. Ah, ñi ci ëpp ci say rak ak say gone yu ndaw yu mel noonu, ku ci ne nga cay taxaw, ña ngi ca mën a taxaw. Ba Yàlla dogal daal ñun ñëpp daal ci loolu lañ jëmee, ba ku ne mën a dem ak sa bopp daal ba fii nu toll. Loolu daal moom xam naa ko ci moom bu baax a baax. Waaw, loolu daal xam naa ko ci.
Ay kàddu yu ndénkaanam ci yéen nag, lu mu daan doon?
Kàddu yu ndénkaanam ci ñun de moom mooy bëgg alxuraan lool, dina ko dénk rek. Mokkal gi bu rafet daal ak bind gi bu rafet daal, lu mu mas a bëgg la. Loolee nag xam naa ne moom am na ci ay jeexit yoo xam ne lañ ca jot a xam ci lu ko xiirtal la. Ci ay kàddu yoo xam ne mëneesu su ko wax fa mu tàmbalee sax, waaye la cay cosaan la ci digg bi des na ko wax. Ndax nee na àndoon naag baayam, waajuram sëñ Mor Asta Jatara, ne dem ko siyaare ci ku baax ca Njaaréem. Ne ba mu ko nuyoo léegi moom ba noppi daal ci gàttal, waxtaan naag moom, mu laaj ko àlluwa ji fu mu toll, mu wax ko. Ba mu waxee ak moom noonu ba muy noppi ne bëgg naa tàggoo, bëgg a dikk, bëgg a delsi. Moom ne sëñ bi daf ko bëgg a téye. Waaye nag xam naa téye ga moom it mel na ne xaw naa diis waajuram, ndax nee na ko moo yor kër ga, moo yor daara ja, moo fay mag. Mu digal ko ne ko sëriñ, mu ne ko Mbàkke, mu ko soo demee na nga fexe ba mokkal alxuraan bu rafet, mën koo bind bu rafet. Soo ko defee lu des ci yow tey ëllëg sama wàlla. Nee na bàyyi sëñ ne sëñ Tuubaa moo wax loolu may dégg. Nee na mu daal di mu déy waajuram sëgg ne ko damaa bëggoon mu may ma ab téere bu rafet mbind, ma ci jàng mbind. Ne ku baax ki yëkkati ca kaw lu mel ni bufe la wala kaggu, ñu yëkkati ci ab téere jox ko. Nee daa ku baax ki da ko njëkk ne ko ma lu mu ñorumtu noonu, mu ne am da Mbàkke daa xaw a bari solo lool. Ne dafa bëggoon nga may ko ab téere bu rafet mbind mu xool ci di ci jàng mbind. Ne ku baax ki yëkkati ab téere jox ko, mu yër téere ba mu yàgg mu sëggaan ne ko na ma seetal bu gën a kii bi mbind. Ne ma lu wax noonu, ma ko mu ne Mbàkke daa xaw a bari solo lool, nee nga seetal ko beneen téere boo xam ne moo gën a kii mbind, ndax da ci jàng mbind. Ku baax ki yëkkati téere jox ko. Téere bi ba tey moo yoroon na ko ba ni mu fi jógee, bu amee mbokk mu fi jógee, day jël ay kayit di ko defal ay barkeelu ñu ko yóbbaale. Ba mu fi jógee, ñun ñii di ay njabootam amoon na ci kenn ku ne am na ci ay kayit di ko barkeeloo. Aal jooju nag xam naa moo ko topp ne ko soo ko mënee lu des ci yow tey ëllëg sama wàll. Ah, loola moom moo ko topp ba mu agsee mu daal di aalu ca loola. Sama borom taw feex na ko yëmale ko ci doom ju jur rek nag. Ku ma sa yaroo ci kër gi gu ne te mën a xam dara, xamal na la dara. Soo demee kër sëñ Abdou Lahad Mbàkke sëñ Abdou Karim ca Ndaamaatu, ndey sànqe nga fa. Doom la woon juñ si bokkoon yaroo, ñoo daa tollandoo. Fa la jànge ba mokkal. Bu nu rëwuti nun rëwun ko. Ba tey ma nga yor daaram ca Ndaamaatu kër sëñ Abdou Lahad Mbàkke moom sëñ Abdou Karim sëñ Fallu. Waaw. Ku ñuy wax soxna Toora Jatara ma nga ca kër ga. Boo ne ma nga def daaraam ca jigéen ñi moom it di jàngale. Ku ñuy wax soxna Daba Jatara moo ko yar. Soxnaam su ndaw suñuy wax soxna Bousso Ñang moo ko yoroon. Sama rakk moo ko yor man mi ca kër ga. Ma nga yor daara di jàngale moom itam. Sama borom daal taw fexe na ku fa mës a génne daal te mën a xam dara, xam nga dara. Moom sama borom ko taw fexe na loolu. Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax nag. Ak sama borom doole ay xéewal ak yërmande ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Barkeb Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Yatara.
Am na lu ma xàmme woon ci moom it loo xam ne sëñ Abdou Lahad Mbàkke de moom mas na faa ñëw ab yoor moom it. Astaxfirullah, ak guddi. Ba mu agsee nuyoo, ñu ne bàyyi sëriñ, ñu ne Mbàkke, mu ne sëñ Abdou Lahad de moo lay nuyu. Ñun ñëpp ñu ne ah, sëñ Abdou Lahad Mbàkke, ñu ne moom sëñ Tuubaa, ñu ne ah, ñun dañu xamuñu woon sëñ Abdou Lahad sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad guy mbind lañ xamoon. Mu agsi daal di nuyoo. Ba mu nuyoo ba agsi, bàyyi sëriñ woon ñun gone jigéen te nii ba mu woon. Noonu nuyoo ko samay gone damay leen di jàngal ba nga ñaanal leen. Mu ne fuñ toll, mu ne laaj fu ngeen toll, ñu Bu ngeen mujj bind ñu ne isi bi inama sabilu, moom lañ mujj bind tey. Moo ko sëñ Jatara, yàlla na la Yàlla dimbali. Sëñ Jatara, yàlla na la Yàlla musal. Sëñ Jatara, yàlla na Yàlla suturaal. Sëñ Jatara, yàlla na Yàlla ànd ak yow. Lii ma fàttaliku naa ko ca. Ñu ànd ak jotaay bi sëñ Laat boo xam ne moom maa ngi toog. Sama soxna may sama mag dafa nelaw, sëñ Mor laa ko yoroon. Ak sama mag ñu soxna Aminta Jatara, moom dafa nelaw. Ñoom ñëpp ñoo bokkoon baay, doon bokk di jàng. Ñoom ñëpp soxna Fat Jaara Jatara ñoo bokk baay. Ma nga ca Ndaamaat, soxna Fatou ma ca gën a ndaw di caatum baay sëriñ. Doomi sëñ Fallu ñu wax sëñ Mbàkke la bokkoon ndey. Ma nga yor daara ca Ndaamaatu ci kër sëñ Fall, sëñ Mbàkke sëñ Fallu di jàngale. Boo fa eggoon nii ma def lay def, nga fekk fa ay gone moom. Ah, loolu lépp nag xam naa du ak njàmbaar, ndimbal sëñ bi la. Waaye sant nañ ci Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf Badiane, jërëjëf, macha Allah.
Sant nañ ci borom kër gi nag ak njabootam gu góor ak gu jigéen. Ndax taxaw nañ ci bu rafet. Xatal nañu ci genn anam. Yaatal nañu ci lépp. Rafetal nañu ci lépp. Doyloo nañu ci lépp. Yal na Yàlla yaatal, yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla dimbali ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ña dem ak ñi fi des ñëpp laa ko boole.
Amiin.
Sant sëñ Sama Mbàkke bu baax nag Mbàkke. Yàlla fan gudd loo te ànd ak wér. Ndax lii kat ñu ngi koy def nii sax, waaye am na cosaan loo xamante ne lépp ca bëgg Sëriñ Tuubaa ak sama waajur bëggoon ci la bokkoon. Ndax am na jamono yoo xam ne daa wax ne diw dama ko féetale doomi Sëriñ Tuubaa diw. Diw dama ko féetale doomi Sëriñ Tuubaa diw. Ba egg si man ma daa féetale Sëriñ Sohaybu. Mooy sa cër ci kër gi. Ndax sa waajur yow foofa la yaroo. Loolee nag laay xeeñ ko man ci sëñ Saman bi ba nëgëni. Fu ñu ko tuddee dama leen wax sama nijaay ju baax ji.
Macha Allah.
Di ko xeeñ ko.
Tubaarkalla.
Lu ñu wax ci moom ci lu rafet maa ngi koy déglu.
Alhamdulillah.
Lu ñu wax ci moom ci lu baax mi ngi may neex.
Alhamdulillah.
Barke bi ba ñëwee fii neex na ma lool, sama xol sedd guy ci moom. Tànk yooyu saa waajur doon xeeñtu ba féetale ma kër sëñ Sohaybu. Yooyu laay xool ci moom ba nëgëni. Di ñaan aw fanam gudd lool Mbàkke te ànd ak wér. Àndin beeg sëñ Seex naa rafet na lool Mbàkke, neex nañu lool, suñu xol sedd na ci guy.
Alhamdulillah.
Yàlla na yàgg ci barke sëñ Tuubaa.
Amiin ak sëñ Tuubaa.
Na yàgg fekke.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Jërëjëf mbokk yi, kon jërë ngeen jëf. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne bàjjen yëkkati na ko, soxna Amasa Jatara moom Baye Serigne Jatara. Dégg ngeen li nga xam ne moom la wax, muy lu mu dund, muy lu mu fekke, muy lu mu xam, muy nag cosaan loo xam ne lépp alquranul karim la. Dan faral di wax ne daaree cosaan yi, waaye bu ñu neexee fii ñu ne cosaanu daara, ndax loo xam ne ci ku tedd ki Cheikh Ahmadul Khadim la kàddu ya bàyyi ko woon, la mu ko ca digoon, te mu leer ñu ne Serigne Touba lépp lu mu dige lu mu mën la te lu mu nar la. Kon Baye Serigne mi nga xam ne fa mu nekkoon ba ko Serigne bi digalee loola dig ko, mu nekk ca ba ni ñu ko noppee gisee ci suñuy bët, njaboot gi mu fi bàyyi itam la mu leen yaroon tàggat leen ci ñu wéy di ca nekk, te misaal maa ngi nii. Kon bàjjen ñu ngi leen di ñaanal bu baax, sama borom doon leen fee yàggal, may leen fan lu gudd ak wér, ba li leen seen waajur bi bàyyee woon ngeen gën koo man fop ba taxaw ci taxawaay boo xam ne bu kawe njortam lay doon, barki sëñ Touba. Kon mbokk yi, daara jàngoog fii ci kër Sëriñ Tafsir Mbacke, daara ji nga xam ne moom la ñu tuddee Soxna Xadi Mbacke bint Xaadim Mustafa Mbacke. Kon ñu delloo kàddu gi ci antenne bi, sunu mbokk animateurs yi, kàddu gaangoog, ñu bàyyi leen ngeen wéyal seen jotaay ci seen télévision As-Samadiyya TV.
La ilaha illa
Sama yëkkati suñuy dara ci liggéey suturaal, sama borom dàqal na ak ñàkk gi leen ñu xéewal.
Illa bima shaa wasi'a
Xéewal yi tàmbalee ñëw
inna allazi
barke Sëñ Tuubaa, màggal Sëñ Tuubaa gi dañ ci am xéewal. Sama borom yàlla sama borom sutura borom kër gi dikkee jàmm.
Alhamdulilah, sadaqna
ci
وترى الملائكة آفين من أولياء أرض يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم
baax a baax, maa ngi koy ñaan fas fii ci barke Sëñ Tuubaa, barke Alxuraan, barke Baay Sëriñ Jatara, barke Sëñ Tuubaa mi ko defee ak seen ànd ba barke Alxuraan.
ربنا آتنا في الدنيا
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Barke borom
Njaboot gi nañ wér, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax, rawatina ci weeru màgg wi nga xam ne moom la ñu nekk, muy weeru màggal gi. Di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfeex ñu egg ci ak jàmm te defee ko noo xam ne danañ ci dëppoo ak ngërëmal ki nga xam ne moom lañ ko defal, muy Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Comme ni ko mbokk yi sàkkoo nag, te mooy andi ay seere ak i témoignage ci daara ji nga xam ne fi la ñu nekk, muy daara yi Baye Serigne Jatara ci njiital Serigne Alhaj Jatara. Xam naa ci côté bi ñu ciy waxee rek mooy en tant que koo xam ne jaar na ci daara ji, ndax nekk nañ fi ab diir boo xam ne fii la ñu jàngee ba Yàlla dogal ñu Wattu alxuraan, beqi ko ba bind fi ñaari kaamil, jóge fi, nekkaat ci yeneen i activités yoo xam ne xëy na ci yeneen njàng la jëm. Liñ ci mën a xam nag mooy mën ko cee seere mooy daara la joo xam ne ñi nga xam ne ñoo fi wattu alxuraan, maanaam suñu koy tënk daanaka mën naa ne dana xaw a jafe lool, ndax dafay bëri lool. Ndax man maa ngi fàttaliku jamono bi nga xam ne rek ñun ñu ngi fi nekk, gën jaa néew daanaka année bu jot da ngay mat 25 ñoo xam ne ci samay morom ñoo xam ne ñii dañuy beq, ñii di bind kaamil. Wax dëgg Yàlla mu nekk daara joo xam ne it ixlaas moo ko lal, comme na mu amee woon ca Baye Serigne ak la ko jiitu sax ci ay maam, ci sëñ Mor Asta Jatara ak sëñ Balla Jatara, ba ni muy egsee ci sëriñ Alhaji Jatara mi nga xam ne moom moo ko yor. Loolu nag dafa am lu mu ci jur, mooy barke boo xam ne tey mën nañ ne bëri na ci ñoo xam ne jaar nañ ci daara ji. Soo demee tey ci Ndakaaru ak ci Touba ci internat yi, néew na nga fekk fa ay jàngalekat yoo xam ne jaaruñ ci daara ji. Bëri na sax ñoo xam ne ci ñoom maanaam sos nañu ay daara, ñii ni sos nañu ay daara yu bëri yoo xam ne ginnaaw Yàlla fii la ñu jaaree ba génn fa, sos fa daara jooju. Mu nekk daara joo xam ne képp ku fi jàngee boo génnee sa alxuraan moom deesu ko sikki sàkka. Loolu moom yaakaar naa ñu bëri bëri mën nañ ci seede, ndax benn ci man mi rek Yàlla dogal na bi ma fi jàngee ba mokkal, man ak samay morom yu bëri ci la ñuy def ay concours yoo xam ne ci alxuraan lañ ko doon def, nga xam ne ambassade bu Égypte moom moo ko doon amal. Waaye am na ci mat ñett ba ñeent ñoo xam ne fii la ñu jàngee, ci concours yooyu ci la ñu jaar ba Yàlla dogal ñu am bourse dem jàngi. Loolu day wane rek maanaam njàng mi ni nga xam ne noonu la mel, ndax njàng la moo xam ne sëriñ bi wax dëgg Yàlla da ciy jël waxtoom ak coono, nga xam ne da nga beq ñaari yoon, tàmbalee ko alif laam miim ba ci suuf, def ko ñaari yoon. Soo paree am na ci ñoo xam ne gën jaa néew, li gën a néew mooy da nga bind benn kaamil boo xam ne daanaka bi set robo ngay bind wala nisif, loo ci topp weesu mu toppal la ko, defaral la ko ba nga xam ne fu mu jaaree rek maanaam kenn dootu ko masta. Wax dëgg Yàlla ci ni ma ko mën a misaale, ci ni ma ko xam daal, daara la joo xam ne am na barke, am na barke, ndax ñun ñi fi jaar daal loolu mën nañ ci seede bu baax a baax. Tey ñun boo demee suñu kër da nga fa fekk lu mat juróom-ñaari kaamil ba juróom-ñetti kaamil yoo xam ne ma nga fa tege, ñi ci jàng kaamil waxtu ñu jàng kaamil, te ñu ko bind yëpp ci daara ji lañ ko bindee. Kon loolu day wane rek maanaam jaar-jaari daara ji ak ñi nga xam ne ñoom la génne ak alxuraan ju rafet ji nga xam ne wax dëgg Yàlla moom la ñu fiy jàngee. Kon di ñaan rek sunu borom subhaanahu wa taala, sëriñ Alhaaji mi nga xam ne moom moo ko yor, ànd ko ak rakam sëriñ Mamor ak njabootam muy Abdoul Ahad, sëriñ Abdoul Ahad ak Cheikh Khadim, Yàlla gën leen a dolli tawfiq ak kattan ba lépp loo ci xam daal Baye Sëriñ yéene woon na ko ak i baayam ak i maamam, ñu eggale ko foo xam dana kawe njortu ci barke Sëriñ Tuubaa, ci barkeb alxuraanul karim.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ci leen ziar, di leen jaajëfal ci ànd bi ak seen télévision As-Samadiyya TV. Mbokk yi, yéen a ngi bàyyi xel jotaay bu am solo bi nga xam ne moom la ñu leen di baaxee bi weeru safar wi tàmbalee ak léegi ci waxtu wi ci guddi gi, muy jotaay bi nga xam ne moom la ñu jagleel daaray alxuraan yi, te sunu mbokk yu tedd yooyu nekk ci plateau bi di ko présenté, jëwriñ sëñ Koso ak sëñ Mouhamad Diagne. Ñu leen di gërëm bu baax, ci leen sant ci seen taxawaay. Mbokk yi, tey daara ji nga xam ne nag moom la ñu leen di indil, ni ñu ko xamee mooy daaray cosaan yi nga xam ne moom la ñu indi. Benn ci daara yooyu, daaray Baye Serigne Jatara. Mbokk yi, daara ju siiw ci yoon wi, daara joo xam ne ju cosaane, daara ju am pas-pas ak pëstéef ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal sëriñ bi ci téere bu tedd bi di alquranul karim. Ñoo ngi nag ak jëmm ji nga xam ne moom la ñu war a seqal waxtaan wi, mu am kàddu yoo xam ne nañ ko yëkkati jëmale ko ci daara ji, di sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne mooy responsable daaray kaamil, waaye daara ji nag di daara cosaan yi, moom mi itam nekk ci responsable bu am am solo boo xam ne la cay cosaan ak na muy doxee lépp mu mën koo leeral mbokk yi. Kon sëñ Moustapha, ñoo ngi lay ziare bu baax, di la ndokkeel ci liggéey bu barkeel bu am solo bi, di la ñaanal sama borom defal la ci ay ndam. Ñu bàyyi leen ko kon ñëw ak ñun ci waxtaan wi ci daara ji nga xam ne tey moom lañu tànn ngir waxtaanee ko ci jotaay bi, muy daaray Baye Serigne Dia. Bismillah.
Baye Serigne Diatara.
Baye Serigne Diatara, waaw, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, gannaaw bu ñu leen ziare, nuyu leen, ndokkee leen it ci weeru tedd bi nga xam ne ci lañ nekk, muy weeru safar, di weeru màgg woo xam ne Yu mag yu bare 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 moo ci xew, rawatina nag xew-xew bu mag bii nga xam ne mooy bisub Seexul Xadim bu mag bii nga xam ne mooy màggal mag gi di am ci 18 fan yi. Ñi ngi ci ndokkeel bokki jullit yëpp, di ci ndokkeel bokki taalibe yëpp, di ci ndokkeel réew mi ak umma islamiya bi yëpp. Ni nga ko waxee sànq, mbiru daara dafa nekk loo xam ne lu cosaanu la ci lislaam, ndax ba lislaam sosoo rek la daara sosu. Ba lislaam ñëwee ci àdduna rek, mook daara ñoo ànd ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax daara mooy barab bu ñuy jàngalee, barab boo xam ne dañ fay dem di fa xamee, di fa tànqee, di fa jëlee, te loolu moo lislaam ñoo ànd. Fu mu mës a nekk rek daara, fu lislaam mës a dugg rek daara la àndal wala daara jiitu ko fa. Day mel ni nag Sénégal gi moom, bi fi lislaam di dugg, mook daara ñoo ànd ñëw fi, mook daara ñoo ànd dugg fi. Tax na daara lu fi yàgg la. Xam naa bu fekkoon ne dañuy waxtaan ci kañ la daara dugg Sénégal, muy mawdu bi, xëy na mën naa am yooyu yëpp danañ ci mën a egsi. Waaye li am solo mooy mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb, daf ci amoon ñoo xam ne dañoo faboon seen activité yëpp, seen liggéey bépp, ñoom jëme ko ci daara. Itteewuñ leneen lu dul maanaam fexe ba ñi nga xam ne ñooy doomi jullit yi war a xam seen diine, war a xam alquran, war a xam sunna, war a xam lépp loo xam ne lislaam dafa bëgg ab jullit xam ko. Ñooñu dañoo jëloon ne ñoom seen risaala mooy fexe ba xamal ko jullit yi. Ñooñu ñoo sosoon daara yu mag yi fi newoon, ñu di leen tuddee ay sëñ daara. Sëñ daara yooyu daanaka mën nañoo wax ne tey jii xam-xamu lislaam bi fi ne, ñoom ñooy cosaan li, ñoo ko fendi, ñoo ko doon jàngale. Téere yi nga fi gis ñoo ko bind. Muy dox di dox ci jamono yu jëkk ba fi lislaam duggee ba tey jii, daara yooyu fayut ba léegi si. Waaw, daara yooyu musul fay benn yoon. Dëgg la nag, am na te it day mel ni amul fenn fooy mën a dem ci biir Sénégal ba mu daj te ñaar doo fekk daara moom. Loolu moom, lu ab dëkk tuuti tuuti da nga fa fekk daara, lu ab dëkk mag mag da nga fa fekk ay daara yu bari, yu bare bare bare. Foo mën a dem it ci réew mi da nga ko fa fekk. Dëgg la nag, lenn lu ne dana am ñu gën a am bayre, mu gën a siiw, waaye daara moom dafa nekk cosaanal Sénégal ci boppam, ci seen turaas la bokk. Waaw, ci seen aada, seen lépp dafa dem ba bokk ci. Ba moo tax mu nekk loo xam ne waxtaane ko nekk na loo xam ne lu am solo la. Xëy na mu ne noonu sëñ Abdou Samad def itam, bëgg nañ ci lool, ndax seet daara yi nga xam ne ñoo gënoon a siiw, mu fexe ba daara yooyu mu fexe ba génne leen, wane leen. Loolu it lu am solo, lu baax la, ndax day tax am na ci yoo xam ne dina mën a indiwaat histoire daara yi, dina mën a indiwaat itam daara yooyu ñi ci génne woon. Ba nëgë ni am na ci ñoo xam ne seen i ñi ngi fi, am na ci ñoo xam ne seen i njaboot a ngi fi, am na ci ñoo xam ne ba tey jii ay daara ñoo sosowaat ci daara yooyu, ay daara ñoo sosowaat ci jëmmi daara yooyu. Dafa juraat ay daara yu bare bare bare, daara yooyu nga gis. Kon borom daara ju mag yi fii ci yoonu murit mooy sëñ bi. Sëñ bi ci boppam moom daara lu fonkoon lool, fu mas a nekk rek am na daara. Waaw, moom musta teqalikoog daara ci benn jamono, mu nekk ci biir réew mi, mu nekk gànnaar, mu nekk ci fu mu mën a ne ci réew mi rek, mu ngi ànd ak daara moom. Ndax moom alxuraan musuñu teqalikoo. Te ku du teqalikoo alxuraan mënoo teqalikoo daara. Jàng ko ak jàngale ko ak bind ko moom, Loolu moom fekk na ko fi, dëgg la, loolu lu mu fi fekk la, fekk na ay mag jiitu ko fi di ko def. Waaye nag ni mu ko yaatalee ak fi mu ko eggalee moom, macha Allah, moom kenn fekk ko ci. Loolu itam ñun ñiit suñuy maam ak suñuy baay ak ba egsi ci ñun ñi ñëpp, loolu dafa am ñoo xam ne ñoom moom lañ def seen métier, ñu tuddee leen ay sëñ daara. Baay sëriñ moomu di sëñ Jasra, du caageen daara ji ci moom la sosoo. Déedéet, ci ay maamam, ci ay baayam, ci moom la sosoo. Ñu seetee ca maamam bi ñu daan wax maam Balla, nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne sëñ bi bi muy wérlu alxuraanam jaar na ci moom. Mu nekkoon fii ci Mbàkke, ñu di ko muy ko siiw, koo xam ne ñëpp xamoon nañ alxuraanam. Ba moom ci boppam, moom sunu waajur nettali na ma ci làmmiñam ne bi mu njëkkee gis sëñ Tuubaa Njaareem ànd ak waajuram, ne bi mu egsee, bi ko sëñ bi nuyoo, def na ko: "Ah, góorgóorlu, dama bëgg nga góorgóorlu ci alxuraan lool de, ndax yow de sa maam ku yéeme la woon ci alxuraan." Ndax mas na bind kaamilu alxuraan boo xam ne ba mu ko bindee ba noppi, bañ ko seetee lépp, benn baat la ci xaw a jël. Ñu ne nañ ko def te nañ ko defar, waaye bu mu ko yëg. Waaw. Nee na muy waxtaan ak sëñ Fallou benn bis ba egsi ci waxtaan woowu, sëñ Fallou na ko: "Man de baat ba xam naa ko." Mu ne ko: "Baat ba lan la?" Mu ne ko: "Ni amal abdu, ni ama jël la fàtte." Baatu ni ama jël la fàtte, moom la fàtte. Loolu sëñ Fallou ko wax ci làmmiñam. Kon loolu day wane loo xam ne histoire yàgg na, trace la boo xam ne yàgg na, ca mag ñi la tàmbali woon di dox ba egsi ci moom mii di Baye Sëriñ Jasra. Waaye lu yàgg yàgg la ci ay maamam ak i baayam, ba egsi ci maamam, baayam bi ko jur, mu nekk fii ci Mbàkke Bawol, nga xam ne daara ju mag ya foofu la ne woon. Ñëpp bare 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 fa lañ jàngee. Ci sax mën naa wax ne xaw naa gën a yàgg loolu, ndax sëñ Mor Asta mi nga xam ne mooy waajur suñu waajur, maamam ji nga xam ne moo jur yaayam mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu daara ju mag a mag a mag la yoroon. Dafa nekkoon borom xam-xam bañ di ko wax tafsir. Waaye jàngalekatu alxuraan la woon bu daan nekk Jolof ak Mbàkke. Ba moom mën nañoo wax ne mooy ki nga xam ne moo jàngal sëñ bi alxuraan. Te loolu sëñ bi wax na ko ci, sëñ Bachir wax na ko ci téereem bi ñuy wax Minanul Baaxi Xadim. Am na foo xam ne sëñ bi dafa wax ne, sëñ Bachir dafa wax ne sama waajur moo ma nettali, sëñ Tuubaa moo ma nettali, noonu la ko waxee. Moo ma nettali ne sama waajur mu sëñ Mor Anta Sali ba may jox Tafsir Mbakke mu di ma jàngal, booba motaguma dal jàng, booba maanaam ci 6 at motaguma ko, amaguma ko. Mu jëlee ma fii yóbbu ma Jolof ba ma mata dal jàng, moo ma jàngal xatta, noonu la ko sëñ Bachir waxee, xatta xafistu alquran ala yadi. Sëñ Bachir moom loolu wax na ko ci Minan. Dëgg la nag, bu ñu demee ci sëñ Bachiru danañ gis mu wax ne moo ko jàngal ba la tajidan na. Waaw, loolu ñaari waaye dikk nañ. Waaye nit ñi am ñoo xam ne niñ taw féexe kii bi dañ ne xëy na maanaam xëy na bi muy taseex, maanaam nga xam ne mi ngi mottali am njàngam. Ñaar yooyu yëpp dañoo bokk, ndax mag ñi dañuy jàng ba mokkal ba noppi nag wëlbatiku demaat ci keneen jàngaat ci moom.
Jàngaat, waaw.
Waaw, nga xam ne maanaam dañuy wër daara yi di bind, di seetlu, di kaang muñ dégg ñaare danañ fa dem. Loolu sëñ bi jaar na ci ñu bari. Maam Balla moom mu ñuy wax jaar na ci. Demoon na ci moom. Kon daanaka kon mën nañoo wax daara ji yàgg na. Du loo xam ne ay démb la wala barki démb la. Loolu nag moo tax jaar ci ñoom ñooñu di ay waajuram ak maamam ba Yàlla dogal ñu nekk Mbàkke gi ba tey jii daara yàgg fa. Ba bi mu jógee Mbàkke, nga xam ne ba muy nekk Mbàkke dafa yoroon daara ju mag yoo xam ne daara ja naka jekk ma nga fa woon. Ba mu jógee Mbàkke ay 1952, ay 52, 53, dikk fii itam dafa àndaale daara ji fii ci gaar bu ndaw bi.
Sëñ Fallou radiyallahu anhu, ci bëggam bëggoon alxuraan, daal di koy digal ne ko njàngale moom loolee nga xam ne kat la say maam ak say waajur doon def, loolu digal nañ la ko. Ngi lay xamal ne njàngale lu metti la, waaye lu am njëriñ la. Daal di fab dong yu bari lool jox ko nag, yu bare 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 ci njabootam ak njabooti kilifa yu bare bari, daal di koy jox ñoom ñëpp ñu bokk nekk fii ci gaar bi. Ci diir boobu tàmbalee 51, 52, ñu fi jàng ñun ñëpp, mbooloo mu bari lool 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 lool. Jàngee fa ñu bari, mën nañ leen a tudd waaye jëru ko. Waaye ña fa génnee te jàngee fa lu ñu bari la woon lool. Waaw. Maa ngi fàttaliku rek sëñ bii ma toogal di sëñ Fallou Bousso mii di doomi sëñ Assane. Sëñ Assane dafa nekkoon ku xaritu suñu waajur lool, xaritam lool. Maa ngi fàttaliku bis boo xam ne dafa am ak njabootam gu nekkoon ci wetu kër ga. Sëñ Assane jóg, fonk gi fonk njaboot ndeysaan, mu jógal boppam dem di leen seet si foofu. Ba mu dikkee ba foofu nag, ñu ne ko fii de kër sëñ Jatara, daara sëñ Jatara moo nekk nii. Ma ne ah, kon kat man fa laay jaar. Nga xam ne eggut fa mu jëmoon. Dafa daal di waa dem foofu, toog fa, woolu njabootam nga nekk foofu yi ci wetu kër ga. Mu ne ñoo ko taxoon a jóg. Ba ñëwee mu ne leen li ma taxoon a jóg nag mooy yéen ñi, te bëggoon ngeen jàng alxuraan, yóbbu leen, dama leen naroon a yóbbu ngeen jàngi alxuraan. Waaye gannaaw dikk naa ba fii ci kër sëriñ, ma fekk fi daara ji, kon jëratul, alhamdulilah, sant naa ci Yàlla. Kon dama leen, yéen ñii fab naa leen, jébbal naa leen sëriñ mi mu di leen jàngal alxuraan. Wala man ñetti njabootam yoo xam ne ñoom ñëpp booba sëñ Asan ci boppam moo leen fënti. Lu mel noonu nag kilifa yu bare bare bari ci noonu ko sëñ Asan defee, ñu bare bari joxoon nañ ko seeni njaboot. Muy waa kër sëñ Mourtala, waa kër sëñ Saliou, waa kër sëñ Fallou, ak bokki taalib yeeg cheikh yeeg ñëpp ci bari seeni njaboot mokkale nañ fa alxuraan. Daara ji nag noonu ma ko yoral, nga xam ne moo ko yoral boppam. Jàngal ay doomam ba jàngalaale sax ay doomam yu jigéen. Nga xam ne moom bokk na ci ñi njëkk gannaaw Cheikhul Khadim, ñi njëkk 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 fab ay gone yu jigéen di leen jàngal alxuraan bu ñu mokkal ko. Xam naa bu fekkee am na ñu ko jiitu itam daal siwut ci dëkk bi boobu ci yooyu jamono. Moom la tàmbalee ci doomam jigéen ji yëpp, Yàlla dimbali na ko. Ki ci mag topp ci man mi ba ca ki gën a ndaw ci ñoom tey jii, nga xam ne mooy caatam ci jigéen ñi. Laata mu di fi jógee, ñoom ñëpp mokkal nañ alxuraan ci kanamam.
Macha Allah, alhamdulilah.
Waaw, ñoom ñëpp moom nokkal nañ ci kanamam ñoom ñëpp.
Tabaarkalla, tabaarkalla.
Yàlla daal def léeg-léeg sëñ Saliou mi booba kër gi, gaar bi daa nekk ci buntu kër gi. Saxaar gi.
Waaw.
Waa nekkoon boobu ci buntu kër gi. Sëñ Saliou mi bu mosaan di dem di tukki, ñaare day ñëw jaar si ci kër gi suba teel, ñu tàngalal ko ndékki. Waaye bu dikkee, bàyyi sëñ da koy wax ne ko ndékki li de xam naa bi la ci gënal mooy alxuraan.
Waaw.
Day indi gone yu jigéen yi, indi waa kër gi, daal ne ko ndékki li de mi ngi tàmbalee fii, daal di tàmbali kii daal di taril, mu daal di tàmbali kii tàmbali tari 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 tari, bu noppee mu ne kii ci des ace, kooku tàmbali moom itam, bu noppee kii mu tari, sëñ Saliou ngi toog. Nga xam ne loolu saa su masaan dikk rek loolu la koy wax ne ko ndékki li moom mooy ndékki li daal foofu lay tàmbalee.
Ndékki alxuraan.
Waaw, sëñ bi day bëgg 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 ne ko ah, lii de da nga sëñ na nga xam ne sëñ Tuubaa bëgg na ci yow. Ndax lii rek la bëggoon. Waaw, lii rek la bëggoon. Xanaa moom da cee dogoon bu ñu ko masaan wax ne ko gone yu jigéen ñi nangam, mu ne leen man daal li ma xam mooy ab jullit laa xam. Ab jullit daal moo war a jàng alxuraan. Ah, góor ak jigéen nag Amu ci, man xaw ma ko.
jigéen amu ci, waaw.
Man li ma xam daal mooy góor ak jigéen ñoom ñëpp war a jàng alxuraan. Loolu sëñ bi waxoon.
Tigi, waaw, dëgg la.
Kenn ci ñoom koo xam ne dafa dikk ne ko ah, man de sama ndoom su jigéen si bu fekk bu sa ki ma am si ki ma taawloo bu doon góor, nëga ni waroon naa dal. Mu ne ko bu dee jigéen nag.
Bu dee jigéen nag, waaw, dëgg la de.
Waaw, kon loolu nit ñi dañu am ni ñuy déggee ñoo xam ne dañuy jàpp ne góor gi lañu war a yóbbu ci daara ji mu jàng.
Bàyyi jigéen.
Te ñoom ñëpp ñoo war a jàng. Ñoom ñëpp lañ ko sant.
Loolu lu am solo la, ab jullit la xam.
Loolu nag moom bokk na ci liggéey bi gën a am solo ci daara ji, ndax jàngal ay góor moom bari na. Waaye jàngal ay jigéen ci jamono yooyu, ay xamsinaat ci ay 1950, loolu moom bariwutoon ci yooyu jamono. Ba tax na mise bu am solo la.
Buñ koy mën a xàmmee, boo xam ne wax dëgg Yàlla ci jamono yooyu ay gone yu jigéen yu bari lool mokkale nañ fa alxuraan. Ci ñoo xam ne njabootu ñu baax ñii fi nekk, seeni njaboot ñu ci bare bare bari foofu lañ doon jàngee booba ci yooyu jamono, ndax booba daara yu mag yi bari wutoon ci dëkk bi. Ay daara ni bari wutoon ci dëkk bi lool. Loolu kon benn mise la ci loolu. Ñaareel ba itam bokkoon na ci mise yi mooy moom daf daa nangu ngay jàng alxuraan ndong. Boo jàngee alxuraan ba xaw koo miin, fi saa si lay daal tàmbali ñu jàngal la xam-xam. Maanaam day daal tàmbali ak yow, mu di góor muy jigéen, ñu dala jàngal Laxdari yi wala ñu lay jàngal tasawudu sixaar. Yaar yooyu moom faw ñaare jugee fa te jàngoo ko ci yooyu jamono bariwul. Da ko fonkoon lool. Ndax ñaar yooyu dañoo war a ànd, maanaam jàng, da ngay gis koo xam ne day jàng alxuraan mokkal ko dem, waaye nag ba muy jugee ci daara ji daanaka farataam sax mën na ko bañ a xam. Loolu da ciy bari lool. Maanaam daara joo xam ne mokkale nga fa alxuraan ba bind ko, waaye jàngoo fa dara ci sa mbirum farata, xamoo ci dara. Yooyu nga xam ne bu ñu la laajoon sa farata bi nga mokkale alxuraan, bu ñu la laajoon sa farata sax doo ci xam dara. Loolu itam bokkoon na ci moom ay misaam yi nga xam ne moom ku fa jàngee ku ne dana fexe ba nga jàngale xam-xam. Loolu itam boole woon na ko ci. Ba nga xam ne sëñ Fallou ci boppam radiyallahu anhu daana def léeg-léeg buy dem Ndindi, gannaaw yoon wi dafa nekk ci wetu kër gi, dañuy jàng njël, daana dawal oto bi ba egsi taxaw. Bu taxawee bàyyi sëñ daal di jóg dem fekk ko fa mu taxaw. Mu ne ko: "Njàngu alxuraan mii may dégg kat moo ma tax a taxaw. Njàngu alxuraan mii may dégg kat moo ma tax a taxaw. Góor ak góor nii la de." Noonu la ko wax. Góor ak góor nii la de. Loolu it moo ko boole woon ak sëñ Saliou mii. Sëñ Saliou bari woon na ay ñu ko joxoon seen ak njaboot. Yu ci bëree bëri mu joxaat ko ko. Waaw. Man daanaka li ma waxoon ci tudd tur yi daanaka du ko jar, waaye bari woon na ci loolu. Sëñ Mourtala mi it ay doomam ñu ci gën a bari, ñu ci bëree bari ñoom itam foofu lañ doon jàngee. Bari na ci ñu ko jàngee lool. Sëñ Souhaïbou mi nga xam ne nag mooy bàyyi sëñ Abdou Samad mi moom daa defoon bàyyi sëñ ab xarit. Ne ko: "Yow, ñun ñaar ñoo bokk métier." Da ko daan wax, da ko daan wax: "Sëñ, yow li tax ma fonk la mooy ñun ñaar dañoo bokk métier maa yow." Waaw.
Ay collègues.
Waaw, ñoo bokk métier maa yow. Loolu la da ko daan woo di ko teral. Loolu def na ko ndeysaan, taxawaay bu ne sëñ Souhaïbou taxaw na ko ngir alxuraan rek. Loolu lépp bëgg alxuraan gu mu bëgg alxuraan, loolu rek la leen boole woon. Ak bokk yëpp, waaye nag alxuraan ji moom la gënoon a seet ci moom. Loolu it mooy dox ba egsi fii ñu egsi, ba nga xam ne it loolee it tey jur na ay daara yu bare bare bare. Jenn daara jooju jur na daara yu bare lool yoo xam ne tey ci jenn daara ji la soqi ko. Ba fii may wax ak yow, daara jooju ci kër ga ma ngay dox. Yeneen daara ma ngay dox. Jigéen ñi it daan lu ku fonkoon jàngale alxuraan la. Waaye gone yu jigéen yi daa comme ci mos a jàngal alxuraan ba mu mokkal, day wax ne: "Ah, jàngal nit ba mu mokkal alxuraan nga jox ko ku jàngul alxuraan de, ni muy mel, ni mu mel, mu ngi mel ni ku tabax ba noppi wut marto jox ko nit ne ko demal toj tabax bi ma tabax."
Tabax bi.
Waaw, ba tax na man de gone yii ma jàngal, jàngalu ma leen ñoom jigéen ñi de, fas yéene naa du ma leen jox lu dul koo xam ne la ma defoon ci moom da koy yokk.
Da koy yokk, waaw.
Waaye ku koy wàññi de moom, man wutuma xaalis, jaayuma. Ndax lépp lu waaye di jaay rek am na ko am njëgam.
Dëgg la.
Waaw, moom la ma daan wax, daan wax ne lépp loo xam ne am na njëg, am na ko mën a jënd. Waaw, alxuraan mii nag moom ku ko man bu ma koy joxee ku ko gën a man kooko rek. Ndax damay bëgg man sama doom fu mu dem itam tey jigéen itam damay bëgg mu def fa dara. Loolu it Yàlla dimbali na ko ci. Waaw, ñoom ñi nga xam ne ñoo di jigéen ñi jàngal ñëpp, kenn ku ci nekk macha Allah, foo dem loolee mu la digaloon yaa nga cay yëngu, yaa nga koy def. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne mise la ci daara jooju, cosaanu geeg lépp, waaye teewul nag dugalaale na ci yu mel noonu. Ñaareel ba it daara ji di ciy dugaloon maanaam fexe li ñuy tuddee ak taalibe. Da koo ñoroon, ay sëñ ab taalibe la woon boo xam ne sëñ bi da koo ñoroon lool. Surtout xasaayid yi nag.
Xasaayid nag moo ko ci gënoon a ñor. Nga xam ne bisu àllarba yi bu mosaan jot wala ajjuma wala alxames, faw ñuy dikk ci wetam ci guddi gi. Heure bi ñu daan jàng alxuraan ci guddi gi, heure boobu dañuy toog ci wetam di jàng xasaayid di yëkkati. Loolu bokk na ci ñi ko njëkk njëkk def ci dëkk bi. Waaw, njàngam xasaayid nga xam ne dañuy boole jàng alxuraan ji, xam-xam bi ak jàng xasida yi. Yett yi moom saalus la boo xam ne moom da ko boole woon moom. Dañuy jàng alxuraan, dañuy jàng xam-xam, dañuy jàng xasida. Yett la yoo xam ne lenn lu ci nekk moom da koo ñoral boppam, ndax lu mu ciy def lu ne da koy teewe. Maanaam moom ci jëm boppam day toogal boppam, fekk ko, teewal ko boppam. Ndax moom lu bokk na ci ñi daan jàngale, daan wax ne yetti taay yi lu manqué rek ngeen gis lu ca manqué. Teew, teew.
Teew.
Teel. Taxaw.
Taxaw.
Ne lu manqué ci liggéey bu mën a doon, da nga gis lu ci manqué. Teel.
Teel, teew, taxaw.
Teel, teew, taxaw. Ne lu manqué rek ngeen gis lu ci manqué. Waaw, looy def daal boo ko mënee teew yow mi koy digle moo gën. Waaw, teel, teew gi. Teew, teew, teel, teew. Boo ko mënee teew it moo gën. Taxawul ko sa bopp itam di xool la ca baax ak la ci baaxul. Loolu it mënu ca ñàkk. Mu ne ñett yi nag boo ci gis liggéey sooxe rek, benn sooxe na ci wala sooxe na lépp. Moo tax moom njàng meeg njàngale meeg lépp len lu ci nekk day teewal boppam. Waaw, taxaw gi itam noonu. Loolu yëpp la ko daan def. Kon loolu itam bokk na ci taxawaay bi nga xam ne moom la ci def ba tax daara ji siiw. Loolu daal, yal na leen Yàlla fayal ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom lañ doon def, di dundal alxuraan, di ko tasaare alxuraan, di ko def ci dënni gone yi. Loolu tey jii dem na ba noonee la ko Yàlla bëggee woon, noonu la ko Yonent bi bëggee woon, sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee woon itam. Ndax tey jii Tuubaa gi nii tey, bu ñu doon seet ban dëkk moo ëpp ay daara ci Sénégal, yaakaaru mu ne am na benn dëkk bu ko ëpp dara. Amul ci biir réew mii nu ne ku ko ëpp ay daara amul. Bu ñu doon seet it dëkk boo xam ne kaang ya bu ñu leen bëggoon dajale tey jii mu doon alaaf di ay junni di góor ak jigéen. Loolu itam macha Allah, loolu kii dëgg la. Léegi dem nañ ba nga xam ne yokk nañ ci loo xam ne xëy na bu njëkk yoon njàngin wi macha Allah, léegi mi ngi soppiku bu baax. Ndax bu njëkk dañ daan jàng njàng mokkal rek gaaw. Waaye nag léegi ñu ngi ciy boole tartiil, di ngi ciy boole tajwid. Macha Allah, gone yaa ngi jàng léegi tajwid, ñu ngi jàng mboolem xiraat yi yëpp ñu ngi koy jàng ba nga xam ne fi mu toll nii ay, ndax bu njëkk ñi ko daan jàngale moo néewoon ba nga xam ne da nga mokkal alxuraan ba noppi waaye xiraat yi doo ko jekku. Waaye nag alhamdulilah, léegi gis ngeen ci at yi ñu weesu rek prix yi nga xam ne moom la Touba am.
Alhamdulilah.
Ci wàllu ñi nga xam ne ay gone yu ndaw yoo xam ne ñoom ñëpp ci dañuy ñii ci bitim réew lañ ko amee, ñii ci biir réew mi lañ ko amee. Tabaarakallaahu, loolu day wane dox gu njàng ak njàngaleem alxuraan di dox ci biir dëkk bi. Waaw, ndax mi ngi avancé nag, avancé boo xam ne xale yi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax ba egg ci di ci am ndam yu rëy yoo xam ne nii ñëpp a koy gis. Def naa daaw, xaw ma daaw jéeg, juróomi prix yu jëkk yëpp ñu dëkk Touba ko jël. Loolu nag xam naa ne am na solo lool lool lool. Loolu itam bokk na ci sunu kilifa gu mag gi, Cheikh Mouhamadou Mountakha. Loolu mu ngi koy soññi. Bis ngi barki dem rek gis ngeen mu woo mboolem ñi nga xamante ne gone yi door a noppi seenam njàng ak gone yi nga xam ne ñu ngi toll ci bëgg a noppi, woo leen di leen teral. Am na fa gone gu jigéen gu ci bind ab kaamilu alxuraan boo xam ne ci bis ci jotaay ba la ko jébbale. Mu nekk loo xam day wane rek maanaam moom dafa daare alxuraan joo xam ne moom moo ko defal boppam fii ci mujamaa bi, nga xam ne lu daanaka lu ëpp dana lu mat 1000 xale ñu ngi ci di jàng. Ah, tabaarakallaa, ba ñu wax ne biñ tàmbalee léegi rek ñi ngi wax ne fer nañ ijji. Am na ci ñu li ci ëpp fer nañ ijji. Loolu lépp bokk ci li encouragé njàngum alxuraan bi. Loolu itam sant nañ ci Yàlla bu baax. Daal ci gàttal mooy daaray Baye Serigne Diatara ji nga xam ne daaray cosaan la joo xam ne ni ma la ko waxee, ma nga tàmbalee ca ay maamam la tàmbalee ba egg si fii ba tey jii mu Tasaaroo ci wàllu gu nekk.
Jërëjëf.
Ñu leen Yàlla fayal.
Amiin.
Ci barakatul Quran.
Amiin, amiin, ak sant, amiin.
Barke Cheikhul Khadim.
Amiin, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Baye Moustapha Diatara, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Moom it wax dëgg Yàlla, rôle bi nga xam ne moom la war a jouer ci daara jeeg ci ëttu xam-xam ak yamalewu ko rek ci daara yi cosaan jooju, ci daara Baye Serigne Diatara, waaye mi ngi koy tasaare fépp rek fu mu mën. Waaye nag daara jooju nga xam moom la wax, dégg ngeen waxtaan wi mbokk yi, daara cosaan la, daara ju barkeel la joo xam ne kilifa yu barkeel yëpp laal nañu ci daara jooju nga xam ne moom mooy daara Baye Serigne Diatara. Kon waxtaan wi ñoo ko déggandoo, ñoo ngi delloo antenne bi ci plateau bi, delloo ko sunu gan yu tedd yooyu nga xam ne ñoo fi toog ak sunu animateur yu sell yi nga xam ne ñoom ñooy animé plateau bi. Kon nag jërë ngeen jëf mbokk yi, à vous l'antenne.